Yàlla it nangul ñu jotaay bi te gërëm ko. Maa ngi wax sànq ne ñu ànd ak dal ak tey te xam li ñu tax a jóg, ñu fas yéene matal ko ba mu sëkk, ndax buñ fi bàyyeekoo duñ dem mukk ci lu gën li ñu nekk. Waaw, buñ fi bàyyeekoo duñ dem mukk ci lu gën li ñu nekk. Kon boog nañ ko matal ba liñ bëgg a jaar lépp jàll, liñ bëgg a def lépp ñu def ko, delluwaat ci kër yi neexal ci leneen. Kon sëriñ bi ñu lay sant di la gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, di la wane suñ xol bu sedd ak suñ kontaan ci sa teewaay. Dëgg moom dëgg rek la, sa kàddu yi xam nañ ne ci xol bu dëgg la jógee, xol bu am pas-pas ca la jógee, xol bu bëgg Yàlla ca la jógee. Loolu xam nañ ko ci biir kàddu yi. Ni nga ko waxee ne teewal fi kenn, sa bopp nga teewal, wax nga dëgg, loolay dëgg. Ndax cër bi nga taxawee, ku ko taxawee jotaay lislaam boo dem daf laa war. Kuñ dénk diina, dénk la xam-xam, lépp nga war ko taxawee. Kon jotaay bu mel nii boo ca teewee sa bopp nga teewal tey. Tey xamal ni jotaay bi moom sa jotaay bi ñun, ndax dañ leen fekk ngeen di taxaw lu mel nii di ci yëngatu guddi ak bëccëg, ñu fekk leen ci loola am ci yéen. Kon jotaay bi ñun moomuñu ko, seen jotaay la yéen. Kon boo fi teewee yëgal ne sa jotaay nga teew, sa mbooloo nga teew, say mbokk nga teew. Lu ko Alxuraan waxee, innamal mu'minuuna ixwatun, mbokk boobu leen tey moom nga teewal, ñooy gën a képp yem. Liñ fi waxee, liñ fi defee ñoo ci yem. Liñ ci war moo la ci war, liñ ci bëgg nga ci bëgg. Aywa, kon nag mel na ni kon ñun la ñuy jàppale ci liggéey. Su ko defee kon boo fi teewee indi kàddu yu mel nii, kon dañuy sant ca lool. Noonu waxee Sëriñ Tuubaa, defar de mooy li ñu tax a jóg. Wax nga fii ci gannaaw ne Sëriñ Tuubaa mooy ki ñëw ci biir der bu ñuul. Wax nga dëgg ci lu wér, ku xam ne kuy nit, rawatina der bu ñuul, rawatina ngay ab jullit, Sëriñ Tuubaa jox na exemple, siggil na la, teral na la, liggéeyal na la, dimbale na la. Kon loolu buñ ko seetee seet nañ ko xam ne dëgg la. Damay wax toujours ne nit ku mën a doon, su fekkee da nga bëgg ëllëgëm ak ci àdduna ak àllaaxiraam jekk, mooy nit ku mën a doon boo bëgg àddunaam jekk, àllaaxiraam jekk, doo ko mën a fàggulee ci dara wala lenn ci dul xam-xam rek la. Ku bëgg sa àdduna jekk, xam-xam a koy defar. Ku bëgg sa àllaaxira jekk, xam-xam a koy defar. Kon nag ku xam ne yaa ngi dimbale doomu aadama ci xam-xam bu def seen àdduna seen àllaaxira, kooku leen moo nekk ci liggéey Yàlla yi, te mooy fàggul jaam yi ak baax ak texe bu ëllëgee. Xam-xam bi nga xam ne xam-xam mooy defar àdduna bëri na, ay xeeti xam-xam la, yaatu na, njàng mi la, métier mi la, ak yi demee noonu yëpp li defar sa àdduna naam. Waaye nag damay wax toujours ne bul fàtte nag mukk sa àllaaxira ni sa àdduna, ndax lu tax mooy fii dëkkuñu dañ koy jaar rek, waaye dafa am lu fi war nag te mënu fee ñàkk. Kon foog ñu bàyyi ko xel te def itteew naam, waaye mukk nag bu mu tax ñu fàtte fañ jëm. Fa ñu jëm it la koy jëriñ xam-xam la, waaye ban xam-xam mooy xam-xam bi laa delloo ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne xam-xam ñaar la, xam-xamu zaahir, xam-xamu baatin. Al ilmu xeddal xolamaay yanqasi bi zaahirin wa baatin siran kutim, zaahiruha muslul ahmaali wal baatinu muslul ahwaali. Fa awalu bismi tafaqul bihi wa saani anhum bi tasawuf wani. Kon ñaar yi rek mooy dox. Li tax Sëñ Tuubaa gañe ñëpp nag, man ñëpp nag, ca tasawuf la. Ujaddidu tawhiida wal furuuxa maha tasawufi wal buruuxa. Fekkoon ne ñëpp Alxuraan ñu koy jàng, fekkoon ñëpp jàkka yi julli, fekkoon ñëpp ñu war weeru koor ya, waaye dafa yëkkati nag loo xam ne ak saa nit mën na julli, mën nga jàng, mën nga war te doo ko yëg. Te nag mooy li nga xam ne la nga yor du ko doxal, suñ ko doon misaal mu ngi mel ni ci diw mel ci meew wala nit ñu mel ci soow, mooy diw nga xam ne boo ko ci génnee rek da ci def kuy lay doon.
Tasawuf noonu la mel ci lépp lu mën di doon. Loolee tax nag mu doon xam-xam bu xam ne moo not addina. Li tax Sëriñ Tuubaa jaxasoo nasaraan ba koy desuwaat te mënuñ ko dara, baat boobu moo doon ngànnaayam suba ak ngoon. Mu doy ngànnaay nag ndax Yàlla waxal na ko boppam bi mooy sama sange man Yàlla. Laa ilaaha illa hisni la wax. Wa man dàqal hisni kaana amin ñaqami. Kon mooy sange su ma wax mooy làquwaay bi. Waaye Yàlla xam fi ngay jaar nag ba mën caa làqu nag. Du wax nga rek. Bu tàbbee ci xolu jaam ba jaam jëf ko, du am ku muy ragal, du am ku muy rus, du am lu koy tiital. Alaa inna awliyaa illaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Lu ko waral nekk nga Yàlla nekk seen xol yi ak yëg gën yëg Yàlla moo tax bu ñëpp jàppoon jaaxle duñ ca bokk ñoom. Xol bu dal ak xel mu dal mu ngi ci yëg sa borom. Loolu la Sëñ Tuubaa yëgoon nag, moo tax kenn mënu ko xuppu, kenn mënu ko tiital, kenn mënu ko daal. Te it Yàlla garanti ko ndax man aadili waliyan faqad azantuhu bil harbi. Sama nit man Yàlla ku ko noonu man nga noonu. Te xam nga ne ko noonu Yàlla doo mucc. Te Yàlla nag ku ko noonu dig naa la xare. Kon moo tax boobu nga xam ne xam-xam boobu leen mooy xam-xam bi nga xam ne buñ ca delluwaatoon te yëg ko dëgg-dëgg danañ moom suñ bopp. Waaye fekk yëguñ ko nag jaam la ñu doon, jaamu kan, jaamu addina wala jaamu nasaraan rek na. Moo tax wax toujours ne nañu tubaab bi noté woon ba bis Yàlla tey bi tey la ci gën a not, biñ ne moom la suñu bopp. Fekk yëguñ Yàlla, delluñ ci Yàlla, duñ mos a moom suñu bopp abadan. Xam-xam bi rek moo ñu mën a libéré. Nga moom sa bopp te kenn dootu la moom addina àllaaxira ku dul sa borom. Nit Yàllaa ko moom, Yàlla la war a jaamu, Yàlla la war a yëg, waaye Yàlla fekk moo xam ko nag. Ñu bëri nga ne Yàlla ñu jaam waaye bokku topp rek muy addina mbaa muy seen morom. Baatum laa ilaaha illallaah mooy delloo jaam yi ba mu jaamu Yàlla ba dootu ko bokkaale kenn. Loolee noonu la Cheikh Moussa tàllal jaam ñi, loolee mooy li ñuy tàllal jaam suba ñëpp nag. Moo tax wax toujours ne lii ñuy waxee ñu ñëpp xam ne bu ñu sañoon ñëpp déglu ñu. Amul suñ ko ragal waxee wala suñ ko rusee waxee, dañ bëggoon ñëpp dégg ko. Ñoo bokk diine ji, ñoo bokk lislaam bi, ñoo bokk Yàlla. Kon nañu xam ne tariixa yi bu mu ñu jaxase, organisation yi bu mu ñu jaxase, Yàlla kenn képp la. Baatub laa ilaaha illa benn baat képp la, jël sax benn yoon képp la. Li Yàlla bëgg leen rek du ñaar la. Kana ko yor? Ndax murid baa ko yor, ndax tijaan baa ko yor, ndax laayeen baa ko yor? Déedéet, kenn yor ko def. Yàlla ko yor te mooy laa ilaaha illa. Ku la mënti delloo ci Yàlla, lu mu la mën a wan sànk na la, sànk na boppam wala fitnaa na boppam. Ku la wan Yàlla nag wan na la dëgg, parce que dalaa tawu na. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ku la wan Yàlla noppal na la, waaye ku la wan boppam sonnal na la. Kon nopp lay mu ci sa borom ak dund ko rek nag. Loolee mooy li ñu tàllal jaam ñi, mu doon lu naqadee waxee nag, doon lu naqadee waxee parce que buñ ko déggee dañuy foog ne lu bees a feeñ, waaye fees fees yokkuñu wàññiwuñu. Li fi nekkoon rek a fi ne, amul lu ñuy wax. Li Yàlla waxoon, li tubaab sama waxoon sax lañ jot, dafa waxoon ne bari ko an nii jot li leen ma. Kaddu yëpp rek la ñuy jot jaam ñi bi, te muy kaddu Yàlla la, Yàllay wax kaddu. Ku jot de kaddu Yàlla ngay jot li, wala boo xanaa muy sa kaddu bopp. Kon nag nañ jëf ne liggéey boobu ca la nekk. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm sa teewaay. Collègue bi ko waxee noonu lañ ko jokkee te di ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko. Te di Yàlla dëgëral si taxawaay baax, yokk sama xaama zaahir ci baatin bi jaay Rasulullah ba Xaadim Rasul ba sam sax. Jërëjëf, sant nañ la, gërëm nañ.